Nuyuwaat yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant. Suñu kàddu gu njëkk nekk kàddu njaal, jébbal ñun waa FRAPP suñu njaal famille yu Doudou Diémé. Conférence de presse bi buñ ko organisé, Doudou Diémé moo tax. Doudou Diémé doomu Sénégal la, doomu Sénégal boo xam ne dégg ngeen ay mbokkam ñi mu bokkal liggéey, ay mbokkam ndaxte ñoo bokk famille. Dégg ngeen ñu wax leen ne le 23 avril bi passé ci la wuyu ji suñu borom ginnaaw benn accident bu am ci autoroute à péage. Yàlla na suuf woyof ci kawam, yàlla na ko yàlla xare aljana. Waaye ngir fi mu tëdd mu mën a tàlli, il faut que ñu wax dëgg, il faut que ñu xam li xew, il faut que ñu xam lan la, il faut que mu am justice. Américains yi ñooy faral di wax naan no justice, no peace, pas de justice, pas de paix. Maanaam dëgg fu mu amul jàmm mënu fa am, yoon fu mu amul jàmm mënu fa am. Ñun nag Sénégal dafa am loo xam ne dañ ko aadawoo te war nañ ko bàyyi. Ñun ñooy réew mi nga xam ne ñoo fi dàq wax jàmm la ñu bëgg, jàmm la ñu bëgg, jàmm la ñu bëgg. Te ñii di wax jàmm la ñu bëgg yépp duñu wax yoon. Ñaari nit dañuy jote, ñaari gox jote, ñu naan jàmm, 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 di woote jàmm. Déedéet, balaa ñoo wax jàmm nañu wax dëgg, nañu wax yoon. Yoon bu amulee jàmm mënul am. Donc ñun askanu Sénégal nañu bàyyi rek di woote jàmm. Ci suñu mbokk chrétiens yi sax, boo demee seen église day am ay commission yu ñuy woowee commission justice et paix. Justice et paix, maanaam justice bu amulee paix mënul am, yoon bu amulee jàmm mënul am. Doudou Diémé moo ñu fi indi, waaye lu ñu fi indi weesu na Doudou Diémé. Mooy yeneen Doudou Diémé yi jiitu Doudou Diémé, yeneen Doudou Diémé yoo xam ne bu ñu moytuwulee dinañ topp ci kaawu Doudou Diémé bii. Ndaxte cas bii buñ ko réglé wul nu ñu ko warul wee, nu ñu ko waree réglé, yeneen Doudou Diémé dina amaat, ñu ñëwaat fii di conférence de presse. Mais luy ndeyu Sénégal, accident am ñu ne diw bàyyi nañ ko ndaxte kilifa la. Doudou Diémé du kilifa, mais c'est un double meurtre, c'est une double agression. Day d'abord ñu rey ko, faat ko, après ñu reyaat ko une seconde fois ndaxte on veut le priver de justice. Ñaari yoon la de, du benn rey, ñaari rey la. Dee nga ba pare, justice du ci wax dara, muy le deuxième crime, le deuxième assassinat, le deuxième homicide. Te boobu moo gën a métti, ndaxte boobu tànk amul mais xol yi du féex. Loolu sax moo war a am ngir sax xëy na baale mën a am, ndaxte xëy na ki ko def xëy na teyu ko. Mais bu justice amulee, mais kenn mënu ko baal dara. Bu nit yi xamulee lan moo am, naka la demee, mais du mujj fenn. Effectivement, ñun waa FRAPP ñoo yàggoon wax ne le projet du Sénégal, c'était un peuple, un but, une foi. Waaye la vérité mooy Sénégal li fi am deux peuples, deux buts, deux fois. Am effectivement ñoo xam ne mun nañ leen rey wala fiir leen ni xar, mais nu ñuy def xar sax kenn du leen ko def, ndaxte comme ni ko ummi waxee, xanaa boo fiiree xar di nga ne xar bi fu mu jógee, waxuma la nit. Deux peuples, deux buts, deux fois mooy man Guy Marius Sagna bu ma mbëkkoon kenn, kon ba heure bi maa ngi nekk kaso.
Wala ndax suñu mbokk bi dafa tudd Doudou Diémé et que ñun ñoo tooñ suñu bopp woowee ko Doudou Diémé? Xëy na buñ ko woowee woon Adji Sarr, xëy na du, xëy na tey dëkk bi yëpp riir. Ndax dañoo waroon woowee suñu doom Adji Sarr ngir mu am justice. Waaye Doudou Diémé daal, ça ne nous intéresse pas. Loolu mooy deux peuples, deux buts, deux foi. Deux peuples, deux buts, deux foi. Insécurité bi am Sénégal, naam ñu ngi koy métitlu, am nañ ci tiitange, agresseur yeeg ak ñoom seen sàcc yeeg ñuy doxantu ak jaasi di la fekk sa kër di la sàcc. Waaye am na beneen insécurité, mooy Doudou Diémé rey nañ ko, bu dara amul nee nañ du mujj fenn. Ñun ñëpp nous sommes en danger. C'est une insécurité juridique. Mooy ñun dinañ ñu mbëkk suba, du mujj fenn. Ndax lan? Membre APR lañ ko sëkkal. Ngeen jégal ma, ñu xaar ba nodd bi passé. Jërë ngeen jëf. Dañ doon bàyyi nodd bi jàll pour mën a continuer conférence de presse bi. Suñu mbokk Doudou Diémé, yàlla na fi mu jëm gënal ko fuuf fi mu bàyyeekoo.
Insécurité juridique.
Insécurité, ñàkkum kaaraange, naam mooy agression yi ñuy gis bés bu nekk temps yi mu bëri fi loolu. Ñun ñëpp ñu tiit ci suñu bërëbu liggéeykaay, tiit ci suñu biir kër, tiit ci suñu yoon diggante suñu bërëbu liggéeykaay ak suñu kër. Waaye ñàkkum kaaraange, am na beneen ñàkkum kaaraange bu métti boo xam ne mu ngi ñuy bëgg a ëpp doole, mooy yow ñu tooñ la, yow ñu def la lu ñaaw, yoon ne pat du ci def dara, muy insécurité juridique. Rapport baa ngi nii, nee nañ suñu mbokk Doudou Diémé dañ ko fiir. Waa kër docteur buñ ko xoolee dañoo ne kanam bi ak bopp bi dafa damm, fracture du visage et du crâne. Voilà, enfoncement du visage et du crâne, fracture du visage et du crâne. Moto bi nga xam ne ci lañ ko mbëkkee fiir ko, ba tey jii nii kenn ci ñun mënul teg bët moto bi, dañu koy nëbb, di ko nëbb famille bi. Kon xam nañ ne choc bi choc bu grave la. Moto bi non seulement xam naa, mais comme zinc dafa not ba mel ni zinc, waaye moto bi sax dafa tàkk. Ngeen fa ne loolu yoon la, ngeen fa ne loolu mu jàmm la. Léegi nag ki ko mbëkk jàpp nañ ko, ñu libéré ko ci ni mu gën a gaawee ci ku rey nit. Damay fàttali ne jamono ji nga xam ne ñu ngi def loolu suñu mbokk Doudou Diémé, Di ko def nag bépp citoyen sénégalais, ndaxte buñ ko defee Doudou Diémé, li muy tekki mooy képp ku mel ni Doudou Diémé, jàpp nañ ne doo kilifa. Bés bu la kilifa fiiree, li dal bu Doudou Diémé moo lay dal. Li dal Doudou Diémé moo lay dal. Et donc ñu bàyyi ki nga xam ne moo ko fiir, classé dossier bi sans suite. Jamono ji nga xam ne ñu ngi def loolu Doudou Diémé, am na koo xam ne Saint-Louis mu ngi tudd Gas El Salvador, condamné nañ ko un mois de prison, fay 100 000 francs. Ndax lan? Diffamation, wax bu dul dëgg, wax bu reyul nit. Jàpp nañ ko, tëj ko kaso immédiatement. Une semaine après, xaw ma 10 jours après, ñu àtte ko. Une semaine après ñu joxe lan la àtte bi, nee nañ un mois ak xaw ma 100 000 francs. Waa kon bu ñu reyee nit, même bu fekkee teyoo ko, kon diffamation nu mu mënee gën a diis rey nit? Jamono ji ñuy wax loolu, am na suñu beneen mbokk bu ñuy woowee Cheikh Omar Diagne, moom itam 41 fan xaw ma ak ñaar xaw ma ak ñett mu ngi kaso. Ndax lan? Diffamation. Wax, waxuma ne ku wax wax bu ñaaw, mais maanaam dama bëgg a pincer affaire yi daal. Guy Marius Sagna bu waxee wax bu ñaaw te ñu ne dañ ko war a tëj kaso, nañ ko tëj kaso. Mais kañ la wax mën a gën a diis faat doomu aadama? Loolu mooy deux poids deux mesures. Loolu mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey. Loolu mooy Doudou Diémé xëy na bu bokkoon APR kon dossier bi du mel nii. Doudou Diémé bu tuddoon Adji Sarr, dossier bi du mel nii. Doudou Diémé ku tudd Guy Marius Sagna bu ko fiiroon ba mu dee, dossier bi du mel nii. Damay faral di fàtte ne jarbaat ci maître Sidiki Kaba, jamono ji muy nekk ministre de la justice, fii la jógee Îlot Serpent ak gaal, defe naa gaal gi xaw a yëngu mu këpp, ministre yépp dem Soumbédioune. Ana jarbaatu Sidiki Kaba dugg na fi, génn na fi toute la République. Fii la benn responsable APR doomam ñu violé ko Tambacounda, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana. Justice fat fat régler affaire bi. Doudou Diémé ndeysaan, papam du kàngam ci APR, loolu lay tekki. Doudou Diémé ndeysaan jàppewuñ ko kilifa. Doudou Diémé ndeysaan tuddul Adji Sarr te mënuñu ko utiliser ngir faagaagal benn opposant, ndaxte xam naa bu ko opposant mbëkkoon kon kenn waxatu ko. Ñu jël jëfandikoo Doudou Diémé pour régler des comptes politiques. Deux poids deux mesures boobu, aji am ndey, Doudou amul ndey boobu la ñu war a bàyyi. Sidiki am ndey, Doudou amul ndey la ñu war a bàyyi. Membre APR am baay, Doudou Diémé amul baay moo war a jeex. Bu ñu buggee tabax nation, bu ñu buggee dëgëral nation, dañuy yemale ñépp. Duñ ci seet sant, duñ ci seet waaso, duñ ci seet xawma diine, duñ ci seet tarixa, duñ ci seet ndombo tànk, duñ ci seet xawma kilifa, duñ ci seet dara. Bu ñu bëggee tabax nation, dëgëral nation, wëyal nation, sénégalais yépp am confiance, kóolute ci justice ak état. Mbir mi nag ñun waa FRAPP bugguñu ko seetaanee nii, ndaxte li ñu def Doudou Diémé, ça veut dire que ëllëg Aliou Gérard mi bokk FRAPP buñ ko fiiree, waa APR fiir ko, du mujj fenn. Kon Badji mii nijaay Doudou itam buñ ko fiiree suba te Mahmoud Saleh bokk APR fiir ko, du mujj fenn. Kon man Guy Marius Sagna bokkuma APR, bés bu ma président Macky Sall fiiree autoroute à péage du mujj fenn. Donc ñun ñëpp on est en insécurité, nous sommes tous en danger, nous sommes tous en sursis. Moo tax ñu jàpp ne famille wu Doudou Diémé, naam mu ngi xeex pour Doudou Diémé, mais xeex bi c'est pour tous les citoyens sénégalais, à commencer par eux. C'est pour ñun ñëpp notre sécurité. Dañoo bëgg a xam un, qu'est-ce qui s'est passé ce 23 avril 2022 dans l'autoroute à péage. Dañoo bëgg a yoon wax ci cas boobu lan moo war a am ngir suñu Doudou Diémé fi mu nekk mu tali. Ah, famille bi nag tant que mu ngi taxaw tem.
Ngir yoon def liggéeyam, justice def liggéeyam, ñun waa FRAPP dinañ nekk ci wetam, parce que xeex bi, c'est pour Doudou Diémé, mais instant bi nii ça dépasse Doudou Diémé, ndaxte ndeysaan Yàlla moom na ko ba pare. Waaye ñi fi des, ndax dañ leen nar a fiir ni xar, fiir ni ñuy fiir, fiir ni ñuy fiiree xaw ma kaña ci tali bi, après nga romb dem, ni ngay écraser jaan ci tali bi, après nga dem, doo sax taxaw. Mais kii nit la, doomu aadama la. Ñu naan Yàlla lu mu sàkk, nit moo ci gën a fort. Kon ñun, mais bu ñu sàmmul bakkan, lu ñuy sàmm? Bu ñu fullalul jëmmalul bakkan, lu ñuy fullal, lu ñuy jëmmal? Donc ñun mbir mi dinañ ko topp, dinañ si ànd ak famille bi, dinañ si ànd ak famille bi, gunge leen pour que justice soit dite, pour que la lumière soit faite dans cette affaire opposant monsieur Samba Alassane Thiam contre Doudou Diémé mi nga xam ne génn na àddina.